Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi dellu di sant suñu Borom tabaraka wa taala ca ne mu gën a yelloo ñu sante ko ni, tey di feeñal ak lott ak doy di ci cant koo xam ne war nañ ko di ko sant saa su nekk, di ko ñaan ay xéwal yi nga xamee ne mu ngi koy tëbb saa su nekk, mu di ko gën di dolli te di ñu gën a may kàttanu di ko cant di ko sant. Di julli ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne Yàlla da ko tànn muy meññeet mu taaru, mu rafet, mu neex, mu nëtëx, bàyyi ko ci garab yu sëq, bàyyi ko ci tool bu naat, tool bu rafet, tool boo xam ne Yàlla moo ko jiil boppam, suuxatal ko boppam ba xëy génne ci meññet mu mel ne sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom mi nga xamee ne jullit bi ak gëmam mën la mat mukk, jullit bi ak jaamu Yàlla mënu koo jariñ mukk lu dul ne daa bëgg sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bëggeel koo xamee ne da koy gënal lépp lu taq ci moom doomi aadama ji, ci ay waajuram, ay mbokkam, doomam, alalam ak jëmmi boppam. Bëgg sayyiduna Muhammad di làmboo bëgg lépp lu taq ci moom, lépp loo xam ne daa bokk ci moom, ci ñu bàyyi ko ci moom ak ci moom ñu mu bàyyi ko. Jullit bi kon ak gëmam mën la mat mukk lu dul ne lépp yonente bi da ko gënal lépp boppam. Manque jaamu Yàlla ak manque gëmu jullit bi mi ngi firnde woo ci manque daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci nu mu mën a demee. Kon noo ngi ñaan xéewal ak mucc di del di dott ci moom saa su nekk, ak ay saxaabaam yi nga xam ne gëmoon nañ ko ci njëlbeenu wooteem, nangul ko. Ñoom saxaaba yooyu noonu yi ñu defoon Sayyidina Muhammad mu gënal loon leen seen lépp, seen alal, seen deret, seeni waajur, seen lépp rek, ñu am tawféex yi ànd ak moom. Waaye ni ko noonu ay waa këram yi nga xam ne Yàlla tànn na leen boole leen sang bu mel ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu wa salaam googu Yàlla leen lawale te matale leen. Di ñaan suñu sëriñ, suñu royukaay, ki nga xam ne moo ñu wommat di Cheikhul Xadim, suñu borom dolli ko defal ngërëm. Ki ko fi wuutu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te defal ko tawféex ba naal yi mu naal ngir liggéey mu eggale ko. Bu ko defee mbokk yi, incha allahu taala ñu ñëw ci suñu tom bi nga xamee ne tàmbali woon nañ ko, muy jëm ci wàllum laab. Ginnaaw incha allahu taala bu nodd gi daanoo. Tom bi ñu dooroon te muy tom bu yaatu, ñu mën cee def ay jataay yu yaatu, te luñ ci gën di jafa def ay jataay di ko gën a yittewoo saa su nekk, muy laab. Ba tolloon ci li ñuy wax njàpp, tundoon nañ ay ngëneelam ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci diiney lislaam ak ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem suñu sëriñ Seexul Xadim radiyallahu anhu. Jàpp moom mi noonu yi di loo xamee ne daa am aw melo wees ko wuñ ko war di defee. Wow melo woowu buñ ko defee waneen melo wu bokkul ak woowe noonee, mën naa doon raxasi cër waaye du tudd jàpp. Melo woowu noonu yi mooy melo yi nga xamee ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee, ndax yonent bi lépp lu jullit ñi def rek ci ay xeeti jaamu Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko jàngale. Moo waxoon ne xusu anni manasikakum ci aj Màkka, waaye manasikakum dugalaale ci jàpp ak julleeg woor. Waxaat ne sallu kama raaytumuni usalli. Kon lépp lu ñuy def rek ci moom lañ ko jëlee, ci ay xadis yu bari doon jóge ci moom. Xadis yooyu nag ginnaaw bi mu rotee ci borom xam-xam yi nga xam ne Yàlla defal na leen ak dégg ci diine, ku nekk da ci amoon ak gisuñu boppam. Looloo waral ñuy wax mazhabu Malik wala mazhabu Shafii wala Abu Hanifa wala Ahmad ibn Hanbal. Mazhab bi nga xamee ne moo gën a law fii ci Sénégal wala ci soowu Afrique, Sénégal bokk ci, muy mazhabu Malik, di mazhab boo xamee ne bu dëgër la, bokk ci mazhab yi gën a dëgër ci mazahib yi. Njàngale mi ngi ko jàngale aw melo wu rafet la boo xam ne boo delloo ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu jàngale noonu la ko daa defee it, noonu dong lay ni daal di dëppoo. Wuute gi nga xamee ne borom xam-xam dañ koy wuute ci ay déggin lay am, waaye du nekk loo xamee ne ci ay cer la, ci cer yi Diine ji lay doon wala ci cari xeeti biir jaamu Yàlla ji lay doon ba mën caa yàq loo xamee ne da cay waral ak yàqu wala yu ni mel. Moom jàpp nag ni ko borom bi diglee, borom bi moo ñu digal ne ñu yéen ñi nga xam ne gëm gi Yàlla kat, su ngeen jugee jëm ci julli, saa su ngeen jugee jëm ci julli, ndax xam ne waxoon nañ ne julli moom ponk la, ab ponk la ci ponk lislaam, ab keno la ci keno yi nga xamee ne ñooy yanu lislaam. Diine ñetti keno ko yanu, ñetti keno yooyu noonu daamaat ay bànqaas ci biir. Benn bànqaas boobu bànqaasu di lislaam, ay ponkam dajaa bokk muy ponk julli, te julli doo ko mën a def mukk lu dul na dangaa ànd ak laab. Laab yooyu mu bokk ca laab yooyu la laab bu mu jàpp. Borom tabaaraka wa taala ne saa su ngeen jugee jëm ci julli mi nga xam ne mu màgg la kat, na ngeen raxas seeni xar kanam, na ngeen raxas seeni yoxo ba ca seeni conco, na ngeen di masaa seeni bopp, na ngeen di raxas seeni tànk ba ca seeni dajoor. Muy yoo xam ne mooy farata yi nga xam ne Alxuraan tudd na ko. Am yeneen yoo xam ne nag ci melaw yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàppoo ci lay feeñ, ci lay génn, ñuy ay sunna yu ci topp ak yooyu yu ñu sopp la yoo xamee ne day lëkkaloo ak njàpp mi. Képp koo xam ne kon bëgg naa jàpp te gën jaa rafet mu melo wi, ndax mbokk yi ñu bàyyi xel ne yu ndaw ndawaan yi, yuy nuru yu ndaw ndawaan yu mat di bàyyi xel la saa su nekk, ndax mën naa am na koo xam ne bëgg na ko te du ko xarañe nam ko war a xarañe, wala koo xam ne weesu na ci xam lu ji ko te jota muyu ko wala yu ni mel, occasion posé bi muy am mooy lu mel nii rek mu mën ko caa xame. Melo gën a rafet mooy melo yi nga xam ne sëriñ bi jàngalee na ko ci tasawudu sixaar, mooy boo wutee ndox mu laab, dem fi bërëb bu laab, yéenee jàpp, raxas say loxo yetti yoon. Bi ñu waxee melo jàpp ba pare, am na ci biir ay farata ak ay sunna ak yu ñu sopp, yooyu dinañ ci ñëw insha Allah bu ñu ko waxtu maye, bu ñu ko waxtu maye suñu ñeneen jataay yi nga xam ne moom ci kanam. Raxas ay loxoom ñetti yoon. Ndega waxoon nañ melo ndox mi nga xamee ne jàlloon nañ ci jataay yi weesu, du jar di baamuwaat. Galax ndi ko ñetti yoon, dugal ndox mi ci sa biir gi mi, bañ a dugaloon rek yàbbi, waaye bomb ko ak say baaraam. La gën mooy jël nit ki balaa jàpp mu soccu, ndax soccu di lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen lawlaa an asuqa ala ummati, bu fekkoon ne rëgaluma teg coono wala bu ñu maa teg coono ci sama xeetu daal, naa farataal ci ñoom ñuy sotti njëkk gépp julli laataa ñuy jàpp ñuy julli. Ba ci bi jàpp boo ko war a def rek dangaa war a dem nga dem socc ji boo ko mënee. Kon sunna la sax, sunna boo xam ne mu akkada la. Sayyidatuna Aysa bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ba da ko laaj ne ko ki nga xam ne Yàlla daa def mu ñàkk ay gëñ nag, moom lu muy def? Mu ne ko kooku sax teewul daa war a socc, mooy na jël baaraamam dugal ko ci gémmiñam, soccee ko ci. Kon di la am solo. Kon mu gàllaxndiku dugal ndox mi ci gémmiñam, gàllaxndiku socc ko, def ko ñetti yoon, waaye bu paree mu saraxndiku dugal ndox mi ci biir bakkanam, ni ko sëriñ bi jàngalee ci tasawudu subaan. Su paree mu fiiru génne ko. Loolu mooy sunna yi nga xamee ne moo ci jiitu. Farata bi ci njëkk nag te Alxuraan tudd ko mooy raxas xar kanam. Raxas xar kanam it daa am aw melo, kanam it daa am ab dayoo. Melo bi ñu koy defee mooy bañ a jël ndox mi rek sànni ko, wala bañ a jël ndox mi teg sotti ko sa kanam ba mu wàcc nga doog di bomb. Déedéet, ndox mi ngay sotteendoo ak bomb bi ñu ànd. Ni ko noonu day tàmbalee ci saxawkaayu karaw bi nga xamee ne fi la karaw di baaxoo di sax ba jaroon daaju sikkim bi. Ni ko noonu ci ker nopp ndeyjoor ba ci ker nopp càmmoñ bi. Loolu lépp daa war a tooy, daa war a set. Lenn loo ci bàyyi rek manqué nga ca, manqué nga farata ba. Mu def ko ñetti yoon moom it. Ni ko noonu mu raxas ay loxoom ba ca conc ya ñetti yoon, te dugalaale ci biir conc yi, bañ a yem rek ci kaw conc yi, ndax mën naa indi am lënt wala mu bañ a eggale farata bi bañ a mat na mu war a mate. Mu raxas kon ay loxoom ñetti yoon ba ca biir ay concam. Ni ko noonu masaa boppam ba mu daj ci tàmbalimaay karaw gi ba ci mujjantal ga, delloo si masaa bopp bi, masaa yeesal am ndox, jëlaat ay loxoom dugal ko ci ndox mi bu dee ndab la, wala mu sotti ci loxoom bu dee satala la yor wala jumtukaay, yeesal masaa noppam. Su te paree rek raxas ay tànkam, tànkum ndeyjooram ñetti yoon, tànkum càmmoñ ñetti yoon. Te it moom dugalaale biir dajoor ya, bañ a yem rek ci kaw dajoor bi ba dajoor bi noonu. Kon lii mooy melaw njàpp bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, te bu ñu delluwaatee ci mbindum sëriñ bi Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subbaan, mu jàngalewaat ko jàngale yu leer, rawat na yi nga xamee ne bu ñuy jàpp dañ koy faral di toggoo tamit ay njuumte, ñu war di ko moytandiku. Sëriñ bi yaatal na ci lool ca Tasawudu Subbaan. Kon ñu mat mooy muy téere yoo xam ne yu mat di nafaraat la, di mat a bàyyi xel. Ginnaaw loolu it moom jàpp moomu noonu daa am yu ñu ko war a ràññee, mu xam ne yii moom farata la, mun cee ñàkk. Moom boo ko bàyyee njàpp ma day yàqu, wala nga def ko te def ga nga ko war a def daa manqué, daa mëtu.
Nga waroon raxas kanam, raxas genn wàll gi, bàyyi ga ca des. War a raxas say loxo ba ca conc yi, raxas ko ba ca diggu xasab ba, bàyyi. Su boobaa njàpp ma day manqué. Te am njàpp ak julli mënta man mukk lu njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa salaata liman laa wudu lahu wala wudu liman lam yaskurillah. Julli mënta mat ci lu dul ku jàpput, mënta mat ci lu dul ku jàpput, te jàpp mënta mat ci lu dul tudd ak tudd suñu borom. Loolu dinañ ci ñëw ci bi ñëwee ci sunna jàpp ak ci ay ngëneelam. Waaye nag farata bi nga xam ne moom mooy bi ci jiitu te nekkul ne farata lu ñuy jëf la, mooy yéene. Yéene mbokk yi lu am solo la. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def ngir daje jàng ngërëmu suñu borom wala mu tudd ak jaamu Yàlla, day ànd ak yéene. Xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tënk ne mboolem jëf yi nga xamee ne jëf yu baax la, jëf yu yiw la, jëf yi ñuy daboo ngërëmu suñu borom la, jëf yi ñuy toppee borom tabaraka taala la, ñu ngi ko tënk ci yéene yi. Mbir lu mu baax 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 baax, boo ko dee def dangaa jug noonu ngir def ko noonu rek, dangaa jug ngir def ko noonu rek. Jëf ja moom mën nga caa def am, mën nga koo def am ci aw yiw, waaye la taxoon ñu digal la ko moom loola taxut amoo ko jë. Ci li gën a gàtt rek, lu mel ni jàpp mi daa am ay xeeti jàpp yu bari. Ki jugoon di jàpp rek ngir ne daa tàng wala mbooyee daa am muy serlu, te jàpp ma ba mu koy jàpp yéenewu ci woon julli wala lenn loo xamee ne lu ñu daganal ci moom, su ca paree jàpp moo mënoo ne du ca mën a julli, du ca mën a wër kaaba ga wala yi nga xamee ne moom la jàpp war a def. Lu tax mooy yéene jàpp ko xañ. Waaye ba mu koy def, bu fekkoon yéene woon na ci njàpp mi nag julli ci ak lépp loo xamee ne lu njàpp man def def na ko ci rek, su boobaa njàpp moom li fekk tojul lépp lu mu ca bëgg a def rek mën na ko caa def. Kon bu ko defee dañuy daal taxawle foofu suñu jotaay yi ñëw, insha allahu taala dinañ gën a yaatal ci faratay njàpp ak sunnaam ak yi nga xam ne moom lañ sopp ngir gën ko mën a ràññee ba bu ñuy jàpp ñu mën koo xam, xam ne lii kat bu ñu ko bàyyee day yàq, lii mën naa bañ a yàq waaye mën nañ koo dab dabaatal, lii kat mën nañ koo bàyyi te du yàq, te bu ñu ko dab dabaatal du yàq njàpp ma dara. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex, di ñaan suñu borom fii jamono ji toll fii nga xam ne réew mi toll fi xaw a yëngu lool, mu defal ñu jàmm, ànd indi fi ak dal. Ñi am xel ñépp di xalaat tey gis di jàngat xam nañ ne réew mi fi mu toll am na ak yëngute. Ñu ñaan suñu borom nag mu nga xam ne mooy borom kàttan di borom tawféex, mu def ci ak dal, indiwaat ci ak jàmm ba lépp delluwaat ca na nga xamee ne noonu lañ ko bëggee te noonu la gënee. Lépp luñ fi wax te muy lu jub mu defal ñu ko mu ay xéewal te fulal ñu ko, lu fi lu dëng mu soppal ñu ko ay xéewal ak tuyaaba ak ay yiw de sotte ko suñ ko am ñun ñëpp. In uridu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.